Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun, entretien du jour dellu si waat na. Kontaan ci ñëpp ñi nga xamante ni voilà ñu ñuy topp. Tey nag ñu am mbégte wu dalal ki nga xamante ni moom dafay maanaam dafa bokk ci famille bu rëy, go bokk ci famille bu rëy, bokk ci yax bu rëy, comme ni ko Wolof di waxee, bokk ci famille Faramareen. Ñu koy wax Mansour Sy, di jarbaat ci Wally Ballago Seck. Li tax moo wax jarbaat mooy soxna Daba Seck bi nga xamante ni moom mooy taaw ci Thione Ballago Seck. Kii mooy waajuram, kii moom mooy doomam bu góor, mooy taawam. Ah voilà, daanaka kon Thione mën nañu jàpp ni voilà, ki nga xamante ni nag moom mooy sëtam, moom moo toog fii, waaye nag di jarbaat ci Wally Ballago Seck. Mansour, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay. Di la sant si invité bi ma invité. Waaw.
D'accord. Alors Mansour, yow nag xam naa tàmmul lu ñu lay gis, comme léeg-léeg ñu gis yenn gars yi ñu ne kii moom mooy raqam, kii moom mooy jarbaatam. Xëy na tàmmul lu ñu lay gis, mais également tàmmoo di wax ci caméra wala di wax ci micro, on dirait en fait.
Tey la doon.
Tey la doon.
Dëgg Yàlla.
Ah d'accord, comme li Wolof naan li ko jar a ko jar.
Waaw.
D'accord. Alors balaa ñoo ñëw, mën nga ma wax un peu kan mooy sa waajur bu jigéen ak lan la bokk ak Wally Ballago Seck?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa lay nuyu bu baax. Man taawu Thione Seck mooy sama yaay.
Seen waaw.
Daba Seck.
Thione.
Ñu naan ko Roqi Daba. Mi Wally Seck di way. Kooku man moo ma jur. Man may premier sëtu Thione Seck. Wally su ma nijaay la xaqaan te dara du ko dindi. Waaw.
D'accord, kon soxna Daba Seck moom mooy taawu Thione.
Mooy taawu Thione.
Taawu Thione. Kon taawu Thione moom mooy magu Wally.
Mooy magu Wally.
Mooy magu Wally Ballago Seck. Alors yow, fan nga nekk? Da nga nekk ci groupe bi, musicien nga wala da nga dëkk ak Wally wala?
Man du ma musicien. Man Tiwaawan laa yaroo. Daara Iran Ndaw, daara Ibrahima Badiane, ñu naan ko Iran Ndaw. Fa laa nekkoon, fa laa jàngee ba wàcc. Mais kër Wally laa nekk, biir këram laa dëkk, fa laay liggéeyee.
Nord Foire bi?
Nord Foire.
Këram nga nekk.
Këram laa nekk, quatrième laa dëkk, la ma jox néeg, waaw.
Quatrième la la jox néeg.
Waaw.
Da ngay liggéey ak moom wala juste da nga fa nekk noonu rek?
Non, damay liggéey ak moom.
Wally Seck.
Waaw.
Looy liggéey ak moom?
Dama koy raxasal otoom.
Maanaam parking bi nekk ci suuf.
Parking am maa ko géré.
Yaa géré parking.
Waaw.
Yaa raxas oto yi saa yoo xëyee quoi.
Maay raxas oto yi, chaque weer mu compter salaire jox ma ko. Te li may may man moo ëpp li may fay.
Xaaral. Salaire bi ñaata la? Baal ma de, salaire bi kenn du ko laajte.
Wally dina yëkkati 100 000 fay ma par weer.
100 000 la lay fay par weer.
Waaw.
Wally Seck.
Waaw.
100 000 francs lay fay par weer. Nga gérer ko parking am, tuutiwul?
Waaw.
Tuutiwul, maanaam tuutiwul quoi lim lay fay.
Tuutiwul si man. Parce que dama see faire. Parce que su ma ñàq la, sàcc ma ko. Waaw. Man su ma ubbee sama kalpe, gis sama xaalis, damay naw suma bopp. Parce que li tax may naw suma bopp muy que ni, ah man de Mansour damaa liggéeyal sama nijaay. Weer dee mu compter sama salaire ni ma am jarbaat. Wally li may may man moo ëpp fuuf li may fay. Barki Cheikhul Tidiane. Man Wally li may defal moo ëpp fuuf laa la wax salaire bi may jox. Man avant weer di dee, li may lekk si Wally rek moo ëpp salaire bi. Dégg nga ma?
D'accord, mais gars yi nee nañ bon, c'est vrai que ne raxas oto liggéey la comme yeneen liggéey yi. Mu lay fay sa ñaq, loolu normal la. Mu lay jox lu ëpp sax li ngay fayeeku, loolu tamit aussi lu normal la.
Waaw.
Xëy na sax am nañu yor seen jarbaat, defuñu ko, defaral luñ ko noonu. Mais raxas oto bi ngay nekkee këram di ko liggéeyal, di fanaan këram, est-ce que jàpp nga ni loolu mooy nekk liy wéy sa diggante ak moom? Ñaanoo Yàlla am lu gën ci par rapport ak loolu?
Waaw, xam nga nit, doomu aadama, nit li ngay am sa life, sa life laa wax, sa avenir si sa loxo la ne. Gannaaw Yàlla, da ngay gëm sa bopp, n'est-ce pas? Wally Seck dafa gëm boppam, moo tax mu egg fi mu egg. Est-ce que dégg nga ma? Dama ne Wally Seck Gëm boppam moo tax mu egg tey.
Mu nekk.
Fi mu nekk nii tey.
Mu nekk léegi yow nga baal ma, léegi raxas bi nga koy raxas oto Wally moom, oto bi mu war, parce que parking moom ko xam parking xam ne c'est des dizaines de voitures, du benn oto.
Waaw.
Léegi yow saa yoo xëyee moom, naka ngay xamee ne oto bi lay yóbbu, wala moom day xëy rek ñëw, naka lay demee en fait, wala yow da ngay ñëw rek raxas oto yëpp di ko xaar bu mu yeewoo rek jël benn dem?
Man damay ñëw parce que Wally dafa am benn affaire bu nekk ci moom.
Seen boo ma waxee mu ne nga baal ñu si mbokkante lu seen teranga, boo ñu mënee dimbali seen nga wax ñu nekk si biti tamit, voilà, ñu wàññi seen kàddu yi parce que sonn nañ ci wax ci suuf, foog ñu wax ko si kaw ñëpp dégg ko, ñi ci suuf na ñuy sóoraale ñu nekk si plateau.
Yaa ngi dégg.
Waaye allez-y waay.
Wally mën na jël benn oto tey di ko war heure bu xëyee. Waaw, moom noonu la mel. Mais da ngay xool ni yow tey par exemple gannaaw yow yaa nekk ci kër gi, yàgg nga ak Wally di ko raxasal otoom, ah di nga xam Wally kat bu yeewoo ban oto lay yéeg, bu jaree nga raxas ñaari oto wala ñetti oto nga raxas, moom bu yeewoo day xool bu ko neex mu yéeg si.
Dañoo jël rek benn dem.
Waaw, moom amul kii si oto. Moom day ñëw yeewu xool otoom rek, bu si set mu war ko dem.
Léeg-léeg du la tooñ ni la oto bi setul, raxasal fii?
Non, musul am. Musul am, wax dëgg Yàlla, Yàlla rek moom tiim ku dee ak sa bàmmeel. Musul am.
Laa bëri na si yow daal ci gàttal.
Wally nit gënu ko. Est-ce que dégg nga ma? Wally Seck nit gënu ko. Man li may wax. Man Mansour nëbbuwuma ko.
Mais Mansour, su ma la déggee ñu yow dafa mel ne on a l'impression que dafa am lu la metti, da nga jàpp ne dafa amee nit yu koy taxé de Samba Alaar wala nit yoo xam ne dañuy wax ay si moom yenn wax yi, moo tax nga bëgg ko défendre nii naan nit gënu ko, nit gënu ko. Souleymane.
Sama maam Thion, yal na ko Yàlla yërëm te xaar ko àjjana, moom sama maam Jaaga. Da daan wax ni nit di nga ànd ak moom 20 ans. 20 ans la wax. Si biir 20 ans yi nga defar ko lu ne, yóbbu ko fu ne, wanele ko ku ne, gée si avenir am moom. Jamono di dox ngeen am réeroo, moom mu fànte si 20 ans yi yow li nga ko doon defal lépp day niil. Loolu moo nar a dal Wally tey.
Ah, nga bëggoon dafa am ñu mujj teraanga, ñooñu dem ba ci biir bëgg ko.
Bëgg ko fay lu bon.
Comme ñan par exemple?
Man li may wax nëbbu ma ko.
Comme kan?
Si cadre famille laay waxee ak deret. Wally amul kenn ku sant Seck wala si ay bàjjanam yoo xamante ni famille lumbu ku mës a taxaw ni lekkuma ñaq Wally, waxoo dëgg. Wally teral na leen guddi, teral na leen bëccëg, jin na leen lu baax, yëkkati na ay ñaqam jox leen.
Mais est-ce que ñaq rek mooy, est-ce que teraanga xaalis kese la? Parce que lu ma la gisee nga wax ni teral na leen si ñaqal, on a l'impression que ni defal na leen def la. Est-ce que teraanga bu ñu jëlee ci bu ñu ñëwee ci kaaw Mbaye Sy, Mbaye Sy ak Ndiolé, dañu ñenn ñi en tout cas Sénégal dañu jàpp nañu am problème ñoom ñaar ci kaw scène bi. Mbaye Sy jox ko micro bi dem, coow lu jóg, Mbaye Sy def benn vidéo, daanaka teguñ si 3 fan Mbaye Sy Ndiaye di ngénte. Mais pourtant Ndiolé boobu noonu ñu doon jàpp ni moom problème, Ndiolé ñëw naa si plat, ñëw na ngi këram, gisuñu Wally. Balaa ñëw ci waxu yaay ji, ñàkk présence su Wally Seck ci tudd wala ngénte Mbaye Sy Ndiaye, yow en tant que frère, en tant que jarbaat bokk ci famille bi, parce que tamit yaayu Mbaye Sy sa yaay la tamit.
Sama maam
Mbaye Sy sa nijaay la, sa maam la. Mbaye Sy sa la la.
Mbaye Sy sama nijaay la.
Mbaye Sy sa nijaay la. Donc voilà, léegi yow sa ngénte nijaay bi, lu tax Wally ñëw si?
Man deewuma si. Man waxuñu ma ko.
Ñoom yëgaluñ la ko.
Non, dama nam naa fulla goo xam ne ni man Mansour, ku ma xeeb xeeb ma sama bopp. Ma si biir famille bi laa bokk. Luñ ma yëgul duma si dem. Ah.
Waaw, mais Wally moom kenn du ñu yëgaluñ ko moom.
A léegi Wally mu ñàkk dem xewu Mbaye Sy, est-ce que daa tax xewu Mbaye Sy yàqu? Dañ waxante dëgg.
Non.
Moom Mbaye Sy Ndiaye, ñaata nit ñoo xewle si famille bi te tegu si tànkam?
Mbaye Sy laa la wax. Ñaata nit ñoo xewle si famille bi te moom ñëwul te merewuñu ko si. Wally li mu leen ji du ay affaire xew, waaye da leen a taxawu si côté bu ne, surtout famille Mass Ndiaye, waa kër Mass Ndiaye.
Na ko ñoom Mbaye Sy.
Waaw, boo gàttee dégg-dégg da ngay jàpp ni Wally ñoom Mbaye Sy rek la bokkal. Lan moo waral lool? Parce que Wally.
Ah, Wally daanaka si keppaar boobu la yaroo la.
C'est parce que Wally yaroowu fa.
Ay kër bàjjanam yarul foofu.
Yaroowu fa, déglu baa li may maam yaroowu fa. Dama ni parce que Wally soo gàttee dégg-dégg da ngay jàpp ni Wally Seck ñoom Mbaye Sy rek la bokkal. Su fekkee amoo dégg-dégg bi, xam nga la moom, xam nga la moo jur loolu, parce que Wally fu mu leen teg dafa kawe. Wally li mu leen di defal, mais bu Wally ñëwul seen xew, mais bu Wally ñëwul xamuñu la moo tee Wally, mais bu Wally ñëwul.
Mais c'est pas la première fois nag ah.
Mais
gars yi nee na ñoom, en tout cas li ñu ko déggee ci ñu bëri, maanaam Mbaye Sy xewle na fi, Lil Pro xewle na fi, ba léegi ñëwul ci kër gi.
Mais bu Wally
Mais yaayam tey bu génnee di wax, yaayu Mbaye Sy di wax naan Wally fii la doon xaj-xajloo si néeg bi, Wally di wax démbam daal ak xaleem, enfance am ci kër gi. Mu mel ne on a l'impression que yaay ji, yaayu Mbaye Sy, am na lu ko metti ci ñàkk teewu Wally.
Fii koo fi gis muy dem, am na démb. Ana démb Wally ñoom tey nañ ko mën a wax, mais yàlla dëgg la bëgg. Khady Ndiène, yaayu Mbaye Sy Ndiaye, moom du lii moo war a doon waxam. Suñu waxalee yàlla te yàlla rek a tax, parce que lii si biir famille la, dara xaju si. Mais soo génnee wax ni waaw Wally fi la doon xat-xatloo, fi la doon Wally, bu fekkee ni fa la doon xat-xatloo, bi mu màggee fay na leen bor bi. Est-ce que dégg nga ma yow? Dama ne Wally bu fekkee ni kër Khady Ndiène la doon xat-xatloo si li ñu wax ñoom, mais Wally bi mu màggee fay na leen bor bi. Wally teral na leen guddi, teral na leen bëccëg. Khady Ndiène, Wally jëndal na ko oto may ko. Est-ce que dégg nga ma?
Maa lay dégg bu baax.
Dama ne Khady Ndiène, yaayu Mbaye Sy Ndiaye, Wally Seck jëndal na ko oto may ko.
Ah, mais sa bàjjan moom boo ko jëndee oto may ko moom du.
Non, c'est-à-dire dañuy waxtaan. Waree fam la. Parce que da ko war a defal bàjjanam la. Wally su ko neexoon mu ni non, Mbaye Sy Ndiaye mi may liggéeyal maa ngi koy fay, kon oto naa xaar doomam jëndal ko oto, mais deful loolu. Mbaye Sy Ndiaye bu dawalee oto bu rafet, Wally la.
Mais est-ce que xam nga Wally kan moo ko teetee? Wally ñi ñoo ko yaatal, ñi ñoo ko teete, ñëw uuf ko, encadré ko. Donte Wally am na mérite, ça on ne disconvient même pas, mais aussi Mbaye Sy Ndiaye maanaam ñëwul ci tey, ah, du tey lañ ko gis.
Mais ba nga dégg dëgg.
Waaw.
Bu dee ba nga dégg dëgg, Wally gannaaw ñaanu waajuram ak barka baayam ak ndeyam gi mu tarbiyu ba ñu ñaanal ko, Wally ñaanu waajur la am. Wally gannaaw ndeyam ak baayam laa la ñaanu waajuram, Wally fu mu egg moo ko fa eggale boppam gannaaw yàlla. Wally moo ñafe li mu doon tey. Du kenn ku la mën a ni man maa tax Wally nekk oto. Ku la ko wax waxul, day wax lu ko neex, waxul dëgg. Man Mansour maa la ko wax. Ku taxaw ni la man maa tax tey Wally nekk au top, man maa tax Wally ñu koy tudd, ni ko da ngay wax lu la neex. Gannaaw yàlla suñu borom ak ndey ak ñaanu waajuram yi mu tarbiyu, Wally Seck fi mu egg moo ko fa eggal boppam.
Mais est-ce que nekkul tamit bàjjan bi muy wax dafa wax ci cofeel? Xam nga léeg-léeg di nga bëgg sa doom mbëggeel bu nga xamante ni sa beneen doom buy xew la, sa beneen doom bi ñëwul mu lay metti. Est-ce que du si cofeel la ñuy wax? Parce que tamit lu tey doon na rëy si ñoom, Wally tey ñëw débarquer ak otoom. Xam nga Njoles ñëw na tey, Wally bu ñëwoon rek jour boobu coow yëpp day jeex.
Mais ñoom est-ce que xam nañ li téye Wally?
Ah, mais c'est pas la première fois.
Waaw, non.
Maanaam du benn yoon boobu quoi, loolu mooy problème bi.
C'est-à-dire man xam nga man.
Loolu moo metti ñenn ñi.
Xam na man fi may waxee moo ngi nii.
Ñëwoon nga sama xew, ñëwuma sa xew. Warulaa metti. Warulaa metti. Rawatina tey ku si mel ni tey Wally Seck. Mais famille bi am na ñoo xamante ni ñëwuñu si xew mi. Est-ce que Khady Ndiine tudd na leen si? Est-ce que balaame na leen? Parce que ñooñu siiwuñu.
Loolu da nga naan Khady Ndiène, doo wax bàjjan Khady Ndiène.
Mooy suma maam.
Sa maam, maam Khady nga naan ko.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Parce que ñooñu siiwuñu. Kon donc tey Wally moo siiw. Wally mooy biddéew famille bi. Ba ku jug tey bëgg a wax dara, bëgg ku la tudd, bëgg a am lenn looy wax si moom, nga tudd ko ngir lan?
Loolu da laa metti.
Dafa ma metti man Mansour, dafa ma metti.
Ay famille bi yéen a ko bokk de, ëppale woo leen ci yow, ëppale woo leen ci Wally ah.
Ñoom it ëppale wuñu ma si Wally, parce que man may premier sëtu Thione Seck. Thione man la njëkk a gis si sët laa la wax. Man yii nii du sama mbir. Barke Serigne Babacar Sy, du ma awma TikTok, yoruma sa téléphone bar. Kon man xam nga, kon man dunduma yii, mais deret moo ma yëngal ak fas yéene wax dëgg ak sama aqulaay taala, te xam ni man lu muy yàgg-yàgg damay dugg si biir bàmmeel, te ku nekk ak sa pax, te lu waay di wax suñu borom bi lay gis. Bu dul dëgg Yàlla xam na, bu dee ay fen it Yàlla xam na. Man nekkuma fi di maral nit ginnaaw, mais Wally mi ñu bëgg a jël, bëggu koo def sàmba àllaar, te ñi ko bëgg a def sàmba àllaar, ku si nekk lekk nga si ñaqam, teral na la. Tabaski jot na mu yewoo la xar. Est-ce que dégg nga li ma lay wax? Yëkkati ay xaalisam ak xaalis nu mu neexee si xol, di leen ko jox, muy Mapenda ak Ousmane ak Kéba ak ku si nekk. Non, Wally teral na la, bu ñu waxantee dëgg te Yàlla rek a tax. Te Wally jox na leen cër, respecté na leen, xam na ni ñii ay baayam nen, mu jox leen cëru baay. Li wax ji di bëri bëri, Wally mosoo gis musul génn wax si ñoom, parce que Wally moo toll foofu, du moom mooy génn di wax, mais am na ñu ko mën a waxal. Parce que tey Wally du moom mooy génn si plateau toog di wax si ay mbay si wala si kii.
Mais Mbaye Sy, keroog gis ñuy wax ni ci ay information que ni keroog soirée Wally ba le passé gisuñu ko, ñëwul. Léegi est-ce que Mbaye Sy, situation bi nii, yow mi xamante ci famille bi nga bokk, suñ ci waxul wala suñ ci jógul, divorce du am, maanaam bàyyante du am, te loolu yaakaar naa du sagu, du seen sag yéen. Ndax Mbaye Sy mook Thione la woon, tey Wally ñëw ba màgg mook Wally, tey bu ñu tàqalikoowee, divorcé wu ñoom ñaar carrément tàqalikoo, du nekk gàcce famille bi.
Tàkkalikoo du am. Xam la moo Mbay Si
Jegal micro waaw. Jegal micro waaw.
Mbay Si su bàyyee randaam, bàyyi alalam, parce que Mbay Si ak Wally, Mbay Si si Wally randaam, Mbay Si du fa silib caaya la si, kenn ëppalewu ko, moom mooy randaam moom. Mais wax ji yëpp da koo jarul woon.
Loolu nga jàpp daal?
Waaw.
Wax ji daal jaru ko woon.
Jaru ko woon. Bëgg buzz moo indi lii lépp. Ñoom ñëw nga sama xew, luy xew.
Waaye nit bësam nag saa yi nag.
Mais
Non, déet, non, nit bësam nag. Non, yow am nga soxna, am nga soxna.
Aw ma soxna, aw ma doom.
Mais boo takkee soxna tey da ngay bëgg. Waa ñëw.
Barke Serigne Babacar Sy.
Waa tey yow imagine Tey boo doon takk, Wally ñëwul.
Barke Serigne Babacar Sy.
Waaw.
Su ma doon takk soxna, Wally ñëwul, du ma metti.
Ndax?
Wallahi al azimi du ma metti.
Du la metti?
Parce que man lu tax du ma metti mooy ah man de war naa mën a xam Wally la moo ko téye ba pare. D'abord si yan xat-xat la toll, rawatina koo xam ne ni tey ak tey Wally ni mu mel ak turam. Bu ñu waxantee dëgg quoi, bu fekkoon ni Wally lijjantiwu leen wala faalewu leen wala tegu leen seen place sax, ñu mën a wax. Famille Mass Ndiaye amul lu Wally dul daj si ñoom. Maa ko wax man Mansour. Man la concerné li may wax. Lu ma si gubee gar ko.
Mansour, baa doo am ay, baa doo créer sa bopp ay noonu ci famille bi?
Billaahi wallahi wal kitaabi, man soxlawu ma nit ñi xam ma, na ma Yàlla xam moo ma gënal fuuf nit ñi xam.
Wally mi ngi toppatoo sa yaay.
Bu baax. Ma wax la benn affaire.
Fi sama yaay dëkk, Wally moo koy fay.
Lu tax mu koy fay?
Moo koy fay laa lax.
Lu tax defaralu ko kër? Comme mooy Waaw.
Waaw, xam nga kër. Xam nga tey dañuy waxtaan quoi, mais Wally dafa am njaboot. Wally dafa am njaboot de, am soxna, mais est-ce que ni ñuy sóor ëllëgu Wally? Yàlla bu mu am. Nit munoo nekk au top rek. Est-ce que yaa may dégg?
Yow fi nga dëkk nga ne Wally moom mooy fayal sa yaay appartement am quoi.
Fi sama yaay dëkk, Wally moo koy fay. Wally man mooy jox sama yaay dund.
Chaque weer.
Déggool ma, dama ni Wally mooy jox sama yaay dund man. Barke Seydi Aboubacar Sy.
Yow li gënoon efficace mooy génne la ci raxas oto bi nga nekkee këram, jox la liggéey bu ko gën a am doole, nga jaayante sa life, takk sa biir, lijjanti sa yaay terrain, dëkkal ko fa. Ndax yow jàpp nga ni yow fayal bu mu koy fayal ak dund bu mu koy dund, est-ce que jàpp nga ni luy wéy la?
Du luy wéy.
Parce que yow léegi kilifa nga. Parce que bu dee 100 000 francs la la Wally di fay, d'accord, salaire nit kenn du ko xeeb. Ndax am sax ñuy fay ko moins que ça. Mu ngi lay defal ay teraanga, mais defal bu mu lay defal tey, par exemple bu la créer benn compte wala muy benn compte moom chaque jour mu tegal la si dara, xëy mu wutal la terrain moom. Ne la am damal góorgóorlu nga tabaxal sa yaay, gënul efficace?
Xam nga Wally moo doon nit koo xam ni day jàng nit. Man tey mënuma laa wax ni est-ce que Wally amul leneen lu ma dencal mbébét boo xamante ni moom min ma ko teel xamoo. Xaw ma, mais lu wóor ba wóor mooy Wally Seck ku mu bokkal dimbali na la.
D'accord.
Waaw, gannaaw ay Ay àndandoom.
Baaji, waaw.
Ay àndandoom ñoo xam ne ni bokkuñ ak moom. Ñooñu lay dimbali di leen teg suñu baax.
Seen
Asatuma ak ay deretam.
Waay, allez-y.
Wally ku mu bokkal laa wax. E dimbali na la.
Dimbali na la.
Waaw.
D'accord, yow daal léegi boo amee benn message booy lancé, parce que gis nañ Boucher Ketchup également mu siy wax. Boucher moom jël na coow li, mais na ko bokk si fin yi moom nee na du yoon. Lil Pro ta Lil Pro ngénte na fi, takk na fi, demul. Ah, Mbaye si Ndiaye am na fi doom, ah, ñaari yoon, ñetti yoon, demul, nangam nangam. Boucher mi dugg ci coow li tamit, noo koy loo koy wax moom?
Boucher, c'est-à-dire xam nga saaru Boucher ay naafeq nen. Yàlla neen xayatul munaafiqi an ndargay naafeq salaasan ñett la: isa haddasa bu la waxee, kazaba fen na, wa isa wa adda bu la diggee axlafa mu war la, fa isa xuttimina boo ko wolo xaana mu war la. Fami jaamur sa yoon dalaa dasaa nekkul. Est-ce que genre Boucher yi ay naafeq nen? Man maa ko wax, man ak keneen ku dul Boucher laa la wax yi siy wax, parce que ñoom ñoo bokk liñ doon. Gis nga diggante mbokk loo siy wax, wax si loo xam ngir ëllëg bu ñu àndee nga bañ sa am gàcce. Waaw, ñoom li ñuy def du métier. Di wax si vie nit. Man dama
Mais Boucher ni mu tong ni mu mayulee dara Wally nii fan yii, chaque instant day dal ci kawam. Keroog concert Youssou Ndour ba wax na ci ba Wally demee, tey tamit duggaat na ci coow li. Boucher moom ni muy, waaw, mi ngi leen di da leen da lan nga gisee daal comportement Boucher?
Man billaahi Boucher du ma wax si moom. Xam nga la moo tax? Boo waxee si moom sax da nga koy may code.
Boucher moo la ëpp code nag.
Non, man nekkuma fii di utante code. Déglu ma.
Nangul loolu.
Wuy ma.
Waaw.
Man nekkuma fii di utante code. Parce que xam naa ni lii li ma def ni tey lay mujj. Parce que man yii du sama mbir. Mais waxi Boucher, man defuma kii quoi, parce que famille jaamur boo siy wax, da nga siy wax loo xam.
D'accord.
Bañ a doon naafeq.
Mais kontaan nañ, bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw. Maa ngi lay sant di la gërëm.
Yow nag vrai vraiment leen nga quoi, mais baaral bi mooy lan? Waaw, non, maa ngi lay fay, mais doo wax naturellement, mais li la la.
C'est-à-dire xam nga.
Yow tëggoo, feccoo, wayoo, mais yaa ngi mel ni benn tëggkat, benn fecckat buy wax. Non, c'est que vraiment leen daal jaaxal ngeen ma quoi.
Non.
Ah.
Tëgguma, wayuma, mais.
D'accord, ba mu bàyyi la nga tàggatoo.
Xëy na si deret bi la quoi.
deret moo la kii daal. D'accord.
Mais lu wóor ba wóor.
Waaw.
Moo ki nii. Nit kenn du yàq sa mbokk. N'est-ce pas? Khady Ndiine. Man li ma metti ba metti ma mooy Wally mi ñu bëgg a jël. Jël ay baayam di ko dóor seen kaw. Ay diw tabaxal na diw kër, dugal leen si Kéba bu tabaxalee, bu tabaxee kër dugal si ay mbokkam, dugal si ay jaamur, ay magam la si dugal ñu mu bokkal ndey ak baay. Wally tabaxul kër de dugal leen si, mais ku si nekk Wally teral na la, Wally dimbali na la, Wally fekku la, bëggul nga xiif, bëggul nga mar. Ay bàjjanam ku si nekk laa la wax. Wally amul lu mu dajul si famille bi. Waaw, kon tey ku mën a taxaw tey si télé wala di génn day xalab Wally, doo gor. Man maa ko wax.
D'accord.
Waaw.
Yow doomu Daba Seck.
Waaw, man doomu Daba Seck.
Yow Demba.
Ah.
Ma ne yow doomu Daba Seck.
Waaw, man maa ko wax, man Mansour.
D'accord.
Waaw, lu ma si guree gar ko.
Kontaan nañ.
Bilaay, maa la gën a kontaan.
Waaw. D'accord, wàññi titre bi nag ah. Voilà, Demba Sy di doom ci Soxna Daba Seck. Soxna Daba Seck Mansour Sy, ngeen baal ma, di doom ci Soxna Daba Seck bi nga xamante ni moom la Wally di faral di wax naan Roqi Daba.
Mansour Sy.
Donc voilà, di taaw ci Thione Ballago Seck. Tey nag lu ñu naan deret moo ko yëngal, waaye lépp nag ci famille bi la. Ah, j'imagine que ci famille, ndax Mass Ndiaye mi nga xamante ni mooy waajur bu góor bu Mbaye Si Ndiaye ak Soxna Khady bi nga xamante ni mooy waajur bu jigéen ci Mbaye Si di bàjjan ci Wally Ballago Seck, yépp famille bi la ak Soxna Daba Seck sekkeen la daal. Merci beaucoup, dañ jox rendez-vous. Jaajëf, di kontaanoon bu baax baax ci waxtaan bi. Jaajëf.